Son père, Bassirou Diomaye.
Téléphone, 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 s'il vous plaît.
Baax na ba temps.
Ba xam ndax bulletin yëpp lay jël wala day tànn ñi ko ci mu jeexal, parce que mu ngi ci dernier. Gis nga, ah, mais nag dafa ñëw jéggi bosam, jéggi bosam, moom la mujjee jël. Moussa dafa ñëw jël 18 bulletins yi la.
Voilà, merci. Après le point de presse, c'est dehors.
Waaw, mais en tout cas sant Yàlla bu baax. Def na li nga xam mooy suñu devoir, wote nan. Wote bi am na solo ndax population bi génn nan. Ku ne xam na ne tey massivement koor la, moo tax ñun ñëpp teel a xëy ñëw wote si. Gis nañ di aussi situation bi, parce que li ñuy xaar mooy incha Allah ñu xaar ba 19 heures Sénégal mën a tànn ki nga xamante ni moom la war a tànn. Mais li ñu ñor mooy def na li nga xam mooy suñu devoir. Dañu sant baax, incha Allah. Jërëjëf, remercie, incha Allah, jërëjëf.